Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Bis bi ñuy waajal nag day bis boo xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa mooy màggal Tuubaa, di bis bi gën a rëy ci ñoom ñu yaakaar Sëriñ Tuubaa. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne mooy suñu fête d'indépendance, noonu la ko daa waxee. Kon bis bii lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee, muy bis bu rëy ñu Sëriñ Tuubaa santaane woon ko, digle ko ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla suñu borom. Ci lañ door a tàmbali ndaje yi nag di ko def liñ ci war a def. Wéradi gi nag xam ngeen ne gàllankoor na lu bare bare ci àdduna, ba tax na sax màggal gi bi ñu koy waaj, lépp loo xam ne xam nañ ne mën na indi lenn ci gàllankoor ngir sàmmonteeg fi àdduna toll, ndax dañoo nekk ci biiru réew seq ko ñi bokk réew mi, nekk ci biir àdduna yi seq ko waa àdduna, kon mënuñoo bett ko ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxe. Mooy lu mel ne colloque international bi nga xam ne par 4 at lañ ko daa def. Ren jii Yàlla def na ngir xam fi àdduna toll tax ñu soppi ko def ko ci xarala yi ngeen di tudde léegi visio conférence. Ni mu ko defee ni la ko sant képp koo xam ne mën ngaa jël masque yi di ko takk. Ñi nga xam ne ndax xëy na am nañ ci gàllankoor ndax ñoo xam ne tax nañ jël kaala di ko muuru, ndax laa darara wala dirara, doo lool te doo lool keneen. Loolu kon sëriñ bi mi ngi ci soññ ñëpp, di ci soññ bokk taalibe bi nga xam ne màggal gi bu soñoon ñëpp dañ fi indaale ak wér, te bu ñu fi jógee itam ak wér topp leen. Mooy wàllu ndoxum Tuubaa, ndax daaw màggal gi ndox mi dafa manqué, te xam ngeen ne màggal gi at mu jot nit ñi dañuy yokk. Kon waris na ci def yitte ngir xool ni ñuy fexee ba déwén nam demee woon bañ mu bañ ne demewaat. Yitte ji mooy fa saasa la daal di joxe ay ndigal. Ndigal yi résultat bi ñëw na tey, mooy ñeenti forage yoo xam ne incha Allah bu àndee doolu suñu borom balaa màggal gi dana àgg, ak yeneen i setlu yoo xam ne ñu ngi koy defaraat, boole ci it 50 kilomètre ci réseau bu bees boo xam ne daa dugg ci biir ndox mi, ngir loolu gëm nañ ne dana soppi lu bari ci ndox mi. Mooy wàllu assainissement bi. Assainissement bi itam, assainissement bi jëm ci wàllu ndoxum taw bi, fa saasa it la jox ministère bi ko war digal. Ñoom itam def nañ ca lañ ca war def ba jël budget 23 milliards boo xam ne ci ndox ci assainissement Touba la jëm. Di ñaan màggal gi nga xam ne ndigalu Sëriñ Touba la, ñu àgg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, day ci ak tawféex, day ci ndimbal, te ñëpp it nañ ci ànd ak dalum xel, ànd ci rafet njort, ngir xam ne Sëriñ Touba kat mbiram suñ borom feggal na ko ci aafatu ak katu, kon suñu xel war na ci dal.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.